Jàkkaarloog seetkat bi ay ca mu lay seetal, nga jàkkaarloog moom. Defe naa loolu tamit dafa nekk loo xamante ne lu neex lool la. Fii lay xewee ci Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir, villa numéro 97 et 21. Adam Thiaw laay laay suma laay borom jàmm laay, moom laa àndal ci direct bi. Ay ca nee naa la moom da koy kàcciri, da koy seet ba mu leer. Ay ca kon chers auditeurs, je vous attends.
Sa yërmande ci xale.
Ay ca kan moo njëkk a fugg sama porte? Salaamaaleykum mbokk mi. Soxna si, maa ngi lay ziar, yëkkatil baat bi tuuti. Naka yi tey jamono? Waa yaa ngi ci jàmm? Waaw, yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee? Caaroy Azur. Naka waa diwaanu Caaroy Azur? Ñëpp a ngi ci jàmm. Yàlla na fa jàmm yàgg. At yi toll ci ñaata?
25 ans.
À 25 ans, bëgg mu leer. Ayca, garde ligne bi. Caaroy Azur, 25 ans, ñu jox la borom Yoff Ngor, borom Wakaam, mu daal di lay.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Na nga fi nelaw rek xam.
Asalaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Xam naa réseau bi moom sonal na àdduna wërngal këpp. Fan yi moom réseau bi moom sonal na ñëpp. Billaay, du caaxaan, du téléphone, du leneen, ñëpp ñu ngi koy jàmbat nag. Xaw ma lu mu doon. Fooy wootee? Ndeysaan. Nee na ba tey, macha Allah, ñu dugg ci biir rek. Xam naa su ma waxee di nga dégg, ndax réseau bi moo la téye. Nee na ba tey yaa ngi laaj sa jàmm yaram ku baax, di laaj sa wér gu yaram, sa wàllu toogaay. Mu ne di nga toog ba sant Yàlla, taxawal sa gudd fan, naqar bu lay woon ginnaaw. Da yenn saay maanaam yaram bi day diis, nga jaxasoo, bopp bi tëju rab, baa nga ànd ak tàngoor yaram, maanaam li nga xam ne lay sonal yenn saay. Nee na nga moyta di ko jàppante ak jigéen, jàppante gënu ci yow, parce que nitu bët nga te sarawaan moom bu nu bëggul xuloo, bëggul xëy rek jaxasoo. Daa bëgg yow boo xëyee ngay saraxe ndox bu sedd guy, di seet ñam di ko joxe ba pare. Maanaam bu ko defee, incha Allah, léeg-léeg nga jënd sa ñetti paquet de biscuit, ñetti banaana, nga toléré ko. Nee na bu ko defee rek, jawrin bu jigéen, incha Allah, nga génnee ko sarax. Banaana maanaam day saafara jafe-jafe. Banaana day ubbi ay buntu wërsëg. Banaana maanaam day boole diggante goo xamante ne daa dëgëroon, day dem ba yenn saa yi, ndeysaan, seen diggante day naat. Baa nga nekk ci béréb, baa ñu bëgg laa jox dara mu xaw a am dëgër. Nee na incha Allah boo saraxee banaana rek da ngay gis maanaam yomb bi daal. Nee na ku góor ki nag nekkagul sa jëkkër, waaye bàyyi na la xel bu baax. Dal musóoru guddi booy tëdd, day jël musóor di ko teg sa bopp booy tëdd. Bul nangoo di musóor musóor mu bàyyi sa bopp kese guddi. Nee na sangu timis day koy moytu. Diggante 1 heure ak 2 heures mooy njolloor. Njolloor ci li ñuy wax njolloor, bul di nangoo maanaam di ci dox. Waxuma doon ci laal ndox de, pour nga dox yow nga dox moom ak timisayem, njolloor ak timisayem. Saytaane yi nga xam ne buñ la duggee mun la laa maanaam di la doxloo, parce que mun la laa sol feebar. Diggante timis ak diggante njolloor, saytaane yi ci la ñuy dox, dégg nga. Nee na ba tey maanaam ci wàllu xew, nee na ngay xam ni ngay lekkee ci xew bu baax. Mënul ñàkk nag, parce que ku am ay mbokk bu ñu xewlee nga dem. Nee na boo ko defee, incha Allah dina baax. Léeg-léeg da ngay jëkki saput bi di metti, mel ni comme genre estomac daal. Nee da ngay moytu lu forox mbaa lu am kaane lu bari. Kaane day faj, dëgg la, waaye dafa am ñoo xam dañ ci ëppal niñ koy lekkee. Kaane maanaam mun nañ ko lekk rek, waaye na ngay xam ne nga ci coppatee, dégg nga. Bu ko defee nag, incha Allah Yàlla dina la jàppale, parce que borom wërsëg nga, macha Allah. Waaye tey de 2 kilo mburu nga waroon génnee sarax. Loo saraxe tey?
Xam nag ci coppati.
Coppati kaane, waaw.
Coppati.
Loo saraxe tey? Allo, ay waay, réseau bàyyi jàmbur yi mu seetlu nag dafa jaaxle.
Dem génn ma sarax de.
Waaw, ma ne est-ce que tey boo julee 2 heures pare mun nga génnee 2 kilo mburu nga jox ko taalibe yi? Waaw, boo ko defee dina baax tey de. Loolu de ajjuma bi tey la moome nag, ak ndox yu sedd guy, ñeenti mbuusi ndox yu sedd guy nga sarax ko taalibe yi bu ñu julee ajjuma bi pare, ak tàngal mante bu dee 10 dërëm sax baax na. Ubbeekukaay la, dégg nga. Nee na parce que maanaam jaaxle nga teg ci wàlle am-am. Bàyyi nga njàng bu yàgg, yaa ngi ci liggéey bi. Allo, mu ne bàyyi nga njàng bu yàgg, yaa ngi ci liggéey bi.
May jàng.
Yaa ngi ci njàng bi.
Waaw.
Mu ne góorgóorlu, incha Allah di nga kawe ci njàng bi de, waaye di nga am liggéey bu baax nag. Sa njàng bi ngay jàng nii, léegi nga bàyyi ko sax, parce que léegi liggéey baa ngi ne te léegi mu taxaw, incha Allah bu soobee Yàlla. Te liggéey boo ca nekkee, Bu yàggee yow sa bopp nga ànd ak cofeel, ànd sax sa yar, fonk ko, di nga dem ba ñu am lu la fa teg, dina am lu la fa teg yow. Waaw, bu soobee Yàlla, dégg nga, di nga am loo fa jiitu ay nit daal.
Waaw, dama bëggoon laaj.
Yow rek lay déglu.
Dafa am benn góor ma demandé woon mariage, mais instant dafa tombé ma doon jàngale, ma ne ko.
Sonn nañ ci góor ñi. Ana góor ga moom, ana ko, ana mu moom? Allo, ma ne ana ko góor gi?
Am na jabar ba am doom.
Ah, daf la war dem takk keneen.
Waaw, dafa ne mënul xaar daal.
Ah, xanaa yàggu leen?
Déedéet, noonu.
Ndeysaan. Waa nekk ak xëy na dafa nekk sa wërsëg rek. Lu nekk sa wërsëg, macha Allah, boo ko xaarloo junni at, bu ci Yàlla àndee maye gudd fan ak wér te ñu koy tal, maanaam ko borom na mun na laa xaar parce que da ngeen ko dund. Waaye comme yéen a ngi kii mu ñamale kii, bu la takkoon yi dina la fi bàyyi dem takkaat keneen. Kooku gëléem la, day lekk fii di xool fee. Mbëggeel nag moo metti, ndax ci xol lay lango laxasaayu rek mel ni pindifeer. Alors.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne dina am keneen koo xam ne maanaam di nga ko gis, bul yàkkamte sa àdduna. Nekkoo xale, nekkoo mag, waaye nag macha Allah di nga lekk sa dund. Dégg nga wax ji bu baax?
Waaw.
Nee na boo góorgóorloo, incha Allah di nga am loo xam ne waali bànneex àdduna la, te mu ànd ak wér, ànd ak gudd fan, ànd ak li nga tal. Dégg nga, moom dinaa toppaat nag, waaye dama yaakaar ne war nga xëy na war nga mot sa wàllu bopp.
Am fii foog ñu tëj ko de, ngelaw bi day aw ci kii bi.
Waaw. Waaw, ñëwal. Nit ki la wor. Benn bi rek ngay tëj, nga bàyyi bi.
Allo.
Waaw, nit ki la wor nga moytandi. Waaw, baax na noonu. Ma ne nit ki la wor ba pare.
Waaw.
Workat dafa day waar de.
Dama bëggoon laaj, mooy góor gi ma nekkal.
Ban góor nga nekkalaat nii?
Man ak moom yàgg nañ noonu, mais.
Bokkul ak borom jabar bi la wor?
Déedéet.
Soxna si, te ngaa dalal sa àdduna.
Déet, dama bëgg a laajte parce que saa yi dañoo xaw a am problème daal, moo tax ma doon laajte noonu.
Léegi nag yow da nga jàppoon borom jabar bi, ki mooy ki la wor nii, da nga ko jàppoon, jàpp waa ji wala alors?
Allo, waaw, de may maanaam ki ma may góor gi ma nekkal laa wax, c'est que.
Moom laa lay wax ne xam nga yow danga ma njëkk a imposé.
Waaw.
Maanaam koo xam ne dalaa wor ba dem takki ba am doom, waxoo loolu yow?
Waaw. Waaw.
Léegi nga dikkaat ne seetalaat ma keneen ki nga xam ne maa ngi moom, waxoo loolu? Moo tax ma lay laaj ne bébé, ñoom ñaar ñoom nga téye woon?
Ni.
Ñoom ñaar ñoom nga téye woon laa, ñoom nga amoon?
Laa amoon.
Ñoom xamante wuñu xanaa bu ñu nekkee ci yow? Alors mu ne maanaam far yu bari day sonal jigéen, gel yu bari day sonal góor, waaye boo seetee ki nga xam ne seen rawaan ànd na, nga jàpp ko mu jàpp la, di nga feex mu feex, te lu ci Yàlla dogal ci lu baax day am. Dégg nga wax ji? Mu ne di nga toog ba sant Yàlla, sa diggante ak moom baax na, waaye damay bañ yow mu woraat la, parce que yow da nga njëkk jigéen de. Est-ce que xam nga loolu sa wàllu bopp? Da nga njëkk jigéen ne, xam nga njëkk jigéen. Tey dara bu la daloon da lay dalaat, comme kee war na la, kii waxuma nga bàyyi ko de, ndax fekke ma fi ngeen di xamante te mbëggal moom ak boromam, waaye yow sa bopp bon tàngu de sonal maam tàngu. Yaa ngi dégg wax ju baax?
Waaw.
Il faut yow sa bopp nga maanaam nga gën a góorgóorlu sa wàllu bopp.
Waaw.
Waaw, kii baax na, waaye damay bañ mu woraat la de. Bëgg na la de, waaye mbaa du la def keenum la def. Looloo ma ciy jaaxal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dallul rek soxna si, kii doon sa wasek, Yàlla bu ko indee rek, macha Allah, dina doon ngëneel, dégg nga? Alors.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waaw, ana moom, ana waa ji, mu ngi fi?
Waaw, sorante wu noonu sax.
Waaw, moom bëgg na la de, waaye dallul rek.
Waaw.
Parce que yenn saa yi luñ lay wax ak lu ñuy def du benn, dégg nga? Dina am beneen ku góor koo xam ne saa yi bu ñëwee, kooku moom du am 2 fan, 3 fan, dina la wax waxi sëy. Da lay wax waxi sëy.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku góor kooku nag baax na, ndax bu ngeen sëy it, incha Allah dina yàgg daal. Waaye ñi nga xam ne ay workat lañu, bu ñu dellu saate it bul nangu, parce que yaakaar naa doo doon bali terrain daal, teg la ci terrain bi rek, fu ko neex bu ñëwee football nga kole wu daanuwaat, du dëgg?
Waaw, dëgg la.
Waaw, nee na góorgóorlu, di nga am sëy bu neex.
Di nga gudd fan, di nga am njaboot, waaye dalul rek ba yàkkamte bànneex àdduna. Xanaa xamoo ne bànneex àdduna ku ko yàkkamti ku ne boo saganee maanaam bànneex ba dina la jiitu nga mujje. Il faut nga góorgóorlu.
Ayca, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, ba tey na keneen ñëw, 88 628 04 14. Ayca, pour passer en direct ou bien même en hors antenne. Ayca régie, lu firus rek nga daal ñu koy jox. En tout cas, merci beaucoup de nous avoir choisi 96.6, la radio leader, la radio pas tout à fait comme les autres. 96.6. Ayca, ba tey bu mu jokkoo bi 88 la, 628 04 14. 88 628 04 14, nga jàkkoo ak ko lay suma lay borom jàmm lay borom yof ngoor, mu daal di lay seetal ba mu wasa. Ba tey ma dalal beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi, allo allo. Ayca, kooku dem na, na keneen ñëw.
Without you, I need you, mama. My life is so empty. Lu tax mu demee nii? I wish you come back for once. I need you, mama.
Ayca, ba tey beneen mbokk auditeur mu ngi noonu fëgg buntu jokkoo bi, dañ koy daal di dalal. Salaamaaleykum mbokk mi.
Allo.
Allo, waa ku baax.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare, naka yite yi?
Ça va.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm ah.
Yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee?
Maa ngi leen di woote, damay bëgg a seetlu.
Da nga bëgg a seetlu. Ñaataat nga am?
23 ans la am.
Di wootee fan?
Pikine.
À Pikine, 23 ans. Garde ligne bi, ñu jox la borom jàmm laay, mama Aram Thiaw laay, mu daal di lay seetal ba mu wasa. Ay ca mama Aram ne ko allo.
Bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Di woote fan, ñaata at?
Waaw, 23 ans la am. 23 ans.
Waaw, léegi fooy woote?
Maa ngi woote Pikine.
Pikine.
Waaw.
Nee na borom wërsëg nga, macha Allah, di nga toog ba sant Yàlla, taxaw sa garab sa taxaw waa maanaam waa seg daal.
Waaw.
Yenn saa yi dangay mel ni ku xaw a jaxasoo, xol bi du neex, yaram bi day mel ni lu tëju.
Waaw.
Bari na lu mu la ciy dal lu bari sa yaram daal, léeg-léeg nga ci yëg loo xam ne doo ko bëgg a wax kenn daal, parce que yow bari woo wax.
Waaw, dëgg la.
Yow bari woo wax, léeg-léeg nga yore mettitu xol, léeg-léeg nga yore mettitu yaram, waaye danga ne ah Yàlla maa ngi nii rek. Te loolu muy ngëm dégg.
Waaw.
Nee na ku jigéen gi nekkagul sa jabar.
Na.
Ma ne ku jigéen ki sa jabar.
Jigéen ki nekkul sama jabar.
Xan waaw, ma ne nekkagul sa jabar naa.
Non, amuma jabar de.
Waaw, loolu da la def. Xanaa danga nekk ci biir marché wala ci biir mbooloo?
Waaw, non, maa ngi si biir boutique bi nii.
Ah, ci bitig bi nga ne, waaw.
Waaw.
Mënul ñàkk, mënul na ma ne wax yooyu mënul ñàkk parce que dangay jaay.
Waaw.
Nee na borom wërsëg nga, macha Allah, waaye léeg-léeg nga taxaw sa buntu bitig.
Waaw.
Nga ne ngay nang ci na ngay taxaw boo xëysee nga saraxee, maanaam sa buntu bitig nga sara nga taxaw foofu saraxee ndox, dégg.
Ndox, waaw.
Waaw, dangay jaay ndox.
Waaw, damay jaay, waaw.
Waaw, léegi ndox yooyu il faut ngay wut juróom-ñaari mbuusi ndox ba ñeent rek nga jox ko sarax.
Ñaari maa ñeent.
Waaw, juróom-ñaari bekki suukar nga boole ko biscuit ak tàngal nga koy saraxe, baax na foofu ci bitig ba.
Juróom-ñaari bekk suukar.
Waaw, set bekk, waaw.
Waaw.
Ak paquet de biscuit.
Paquet biscuit.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag nga boole ko li nga xam ne maanaam gerte la, dina baax trop.
Ak da.
Tàngale mant, tàngale mant.
Tàngal mant, waaw.
Waaw, nga koy jox xale yi ñu koy ubbi seen bopp pour nga mun a ubbeeku yow sa bopp.
Waaw.
Waaw, parce que danga nekk nit bët.
Waaw.
Subhanallah. Nee nitu bët nga daal.
Waaw.
Waaw, maanaam yenn saa yi nag njaay bi day xaw a dëgër.
Wallaahi.
Waaye yow da ngay gëm Yàlla suñu borom.
Waaw.
Lu mu dëgër dëgër rek, incha Allah, maanaam yaa ngi ci génnee dara.
Waaw, incha Allah.
Nee na nga doon nit koo xamante ne macha Allah sa wërsëg bari na.
Waaw.
Waaye ba tey galaas bi sa sarax la.
Waaw, mu ngi si kalaate, waaw, dëgg la.
Galaas sa sarax la.
Waaw.
Génn ma, dafa tàng. Dama ànd ak tàngoor mu tax. Nee na galaas bi da koy génnee ñaari mbuusi galaas ak ñaari kii ak ñaar ak ñeenti kii mbuusi soow.
Ñaari mbuus galaas ak ñeenti mbuus soow.
Ñaari mbuusi galaas yi, maanaam génne ko li nga xam ne danga koy jox sa moromi góor.
Waaw waaw.
Góor ñi nga xam ne dañ la bàyyee xel.
Waaw.
Te yow boo seetee borom wërsëg nga, boo seetee it ñuuloo kuk danga xees.
Waaw.
Nee na nga doon nit koo xam ne wërsëg bi léeg-léeg day mel ni lu meññ.
Waaw, incha Allah.
Waaye léeg-léeg nga yeewu rek mel ni maanaam dañ la def dara ba doo bëgg a gis kenn.
Wallaahi.
Nee na loolu macha Allah, il faut nga def ci ay ñaan, ñaan normal.
Ñaan ah.
Bu fekkoon ne ñëwoon nga fii nga laajte Aram Thiaw Laye, dinaa la ci jàppale.
Waaw waaw, incha Allah.
Waaw, toujours nag maa ngi fi ba mu des maanaam dimanche, waaye 8 heures suba laa fi ne ba 3 heures laay waat. Ticket bi 2200. Ak li ngay gànnaay ah.
8 heures Waaw waaw.
Ma ne ticket bi 2200.
Waaw, ok ok, waaw.
Ak li ngay ngànnaayu pour médicament yi.
Waaw waaw.
Waaye laay laay la ngay laaj ci Aram Thiaw Laye, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Nee na ba tey am na ku jigéen koo xam ne danga ko bëgg jabar sax, waaye sa xel day kii ci day peese ci moom daal.
Am na ko.
Koo bëgg jabar waaye demagoo ca, waaye sa xel daal bàyyee na ko xel.
Wallaahi, waaw, dëgg la.
Waa, nee na kooku pourtant boo ko jëlee jabar dina baax de.
Kooku ku?
Boo ko jëlee soxna day baax.
Day baax ah.
Ki ngay am ñaari xel nii.
Waaw.
Pour nga wut ko jabar te maanaam rawaan bi di la sonal.
Waaw waaw.
Waa, nee na il faut nga wut ci ñaari maanaam li nga xam ne ñaan la.
Ñaan la, waaw.
Boo ko takkee daal dina baax ci yow, am na avancement it.
Incha Allah.
Ak wërsëg yu ubbeeku, dégg nga?
Waaw waaw.
Parce que ci instant bi ngay wax ak man nii, maanaam tey sawaroo. Tey moom sa yaram baa ngi nii fireekuwul de.
Waaw waay waay.
Waaw, sa yaram fireekuwul, dégg nga?
Dégg naa, waaw waaw.
Waaye bu fekkoon ne maanaam la ñëw nga ba fii, dina am loo xam ne dafa des.
Waaw.
Kenn waru ko wax ci antenne ñëpp di dégg.
Incha Allah.
Boo amee bés nga ñëw fi, boo ñëwee nga laajte ma Aram Thiaw Laye, dégg nga?
Aram Thiaw Laye.
Incha Allah, boo ñëwee ticket bi 2200 ni ngay ngànnaayu pour médicament yi, mama Aram Thiaw Laye laay laay. Ndeysaan.
Ayca, merci beaucoup, di ko jaajëfal bu baax a baax moom mbokk auditeur bi. Ayca, def leen ni moom ci 88 628 04 14.
Sama lu ne fu ne. Woyal la. What would I be without you?
Ayca, ba tey 88 628 04 14 en direct ngay am Mama Aram Thiaw Laye, laay suma laay, borom jàmm laay, borom géeju Yoff baa ngi noonu, danga koy daal di woo mu daal di lay seetal en direct ba mu wasa. Ayca, ba tey ma dalal beneen mbokk auditeur. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay siyaare.
Waaw, delloo ziar.
Naka yite yi, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Yoff.
Naka waa diwaanu Yoff baay, ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ah, yow mbokk Aram Thiaw Laye nga, da nga bëgg a leerlu?
Waaw, dama bëgg a leerlu.
At yi toll ci ñaata?
Maa am 6 ans.
36 ans. Ay ay ca 36 ans dugaatal, crédit bee ko mateewul, waaye boo ñëwee rek Mama Aram dina la daal di seetal ba mu wasa. Ay ca régie, 88 628 04 14 pour participer en direct ou bien même en hors antenne.
Without you, how can I be? Without you, man sama xol bi yow yaa fa ne.
Ay ca ba tey ñu dalal beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi.
Salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Jàmm.
Naka yite yi?
Ñu ngi nii.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee?
Géejawaay.
At yi toll ci ñaata?
16 ans.
15 ans.
16 ans.
16 ans, bëgg mu leer.
Waaw.
Ah, d'accord, Guédiawaye, 16 ans. Garde ligne bi, ñu jox la borom jàmm laay mu daal di lay seetal ba mu wasaa. Mama, allo, mama Aram ne ko allo mbokk mi.
Asalaamaaleykum. Na nga def? Fooy wootee?
Géejawaay.
Ñaata at? Mu ne borom wërsëg nga, macha Allah, di nga toog ba sant Yàlla. Dangay sarax ay picc. Xam nga picc? Xam nga am na xale yu góor yoo xam ne dañuy jaay ay picc.
Waaw.
Waaw, nee na nga dem jënde fa juróom-ñaari picc, nga bàyyi ñu dem. Mbaa booy dox ba dajeek ñoom rek jënd ko, dégg nga?
Waaw.
Nee na jarul sax ngay ñaan, bàyyi rek maanaam ñu naawaat. Nee na incha Allah ñoom ñoo la ñaanal.
Waaw.
Nee na borom wërsëg nga, macha Allah, waaye léeg-léeg nga am fan yoo xam ne maanaam sa xol du neex.
Waaw.
Bopp bi day metti, jàpp benn koor benn côté. Yaa ngi ci njàng bi?
Waaw.
Nee na góorgóorlu ci wàllu njàng bi. Nee na kayit bu weex nag danga déposé woon. Dafa am loo déposé woon di xaar.
Déedéet.
Nee na di nga mos a déposé kayit ci wàllu njàng bii.
Waaw.
Dinañ la ko laaj sax lu yàggul.
Waaw.
Incha Allah, dégg nga, buñ la ko laajee, boo ko saree ba pare, na nga defaat juróom-ñaari bekki suukar, nga delloo ko fi nga ko fekke woon. Yaa ngi dégg? Parce que bon wërsëg di nga toog ba sant Yàlla bu wér. Yenn saa yi nga yaakaar, yaakaar ba tas. Yenn saa yi nga jékki-jékki mel ni maanaam sa xol bi moo dul neex.
Waaw.
Sa naq bi day metti.
Waaw.
Biir bi day tàng. Nee na il faut nga góorgóorlu sa wàllu bopp, dégg nga?
Waaw.
Soo ko defee, macha Allah, ba nga taxaw sa kanam di ñëw. Waaye Yàlla dina la jàppale, ànd na gudd fan. Ku góor ki bëgg na la, waaye góorgóorlu sa wàllu njàng bi.
Waaw.
Njàng bi.
Waaw.
Ma ne dangay góorgóorlu sa wàllu njàng bi, bébé. Boo ko defee rek di nga réussir, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Bu ci war xel, bu ci war leneen.
Waaw.
Yow daal xam na sa diggante ak Yàlla rek ak li ngay jaamu, dégg nga? Waaw, lan moo des? Ma ne lan moo des, bébé?
Ah?
Lan moo des sa wàllu seet? Lan moo des?
Man dama jàng.
Fan ngay jànge?
Géejawaay, Njaaréem.
Allo?
Allo, oui.
Géejawaay nga wax?
Waaw.
Waaw, léegi dangay génnee juróom-ñaari sondeel.
Waaw.
Juróom-ñaari sondeel yi, bés bu ne nga taal benn.
Waaw.
Bés bu ne dangay taal benn, bébé. Boo ko defee, incha Allah dina doon njëriñ.
Waaw.
Waaw, say mbir dafa nar a leer. Ma ne say mbir dina leer de.
Waaw.
Yow bari nga ñu la bëgg, waaye yow sa bopp maanaam yaa doxul ci loolu daal.
Waaw.
Doxoo ca caaxaan, dégg nga?
Waaw.
Te bul mës di caaxaan.
Waaw.
Nee na yow di nga mës a am sëy boo xam ne dalay bett te di nga am place bu baax. Man maa la ko wax, man mii Mari Thiaw, dégg nga?
Waaw.
Gis naa ko ci yow, jërëjëf.
Dama am lu ma nekk ci kër gi.
Ci kër gi pour lan?
Sama bàjjan la.
Waaw, lu mu def?
Yenn saa yi wax dara may mere ak yooyu, ba jàmm la sama digganteeg moom.
Dalay mere?
Waaw.
Te yow bëggoo ku la mere?
Déedéet.
Ah, bàjjen, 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 yow bu ñu mere waay ne ñun ñu ngi nii yore xol yu rafet, bëgg la ba pare nga ñuy mere pour lan? Pourtant nag dara nekkul ci seen diggante de. Xëy na moom mooy soppeeku, moom day soppeeku mu kaakaral sa bàjjen. Alors?
Allo, oui.
Ma ne day soppeeku de. Danga may wuyu rek, waaw wala déet. Ma ne day soppeeku moom.
Waaw.
Sa bàjjen day soppeeku, waaye moom bu soppeekoo neexal ko, ndax bàjjen jeexal na wax.
Neexal kay.
Neexal ko moom du teye mer sax, ku baax la.
Waaw, baax la.
Baax na de, pourtant bëgg na la de. Yaa ngi nekk ak moom ci biir kër gi, waaye yaa ngi am xel ñaar. Yow ci sa bopp yaa dalul. Yow daloo ba munoo am yaram bi nga bëgg, ndaxte biir xalaat yow juddoogoo nekki nen feeñagoo, jël ay àdduna xalaat yépp dugal sa bopp. Li nga lor sa bopp de, soxna si. Dangay maanaam fàtte li nga xam ne mooy maanaam affaire xalaat. Mënul ñàkk nag, parce que ku am jom nga xalaat, surtout jamono bi ñu ne, ndax boo xalaatu rek gaa yi xalaat loola. Alors?
Allo, oui.
Waaw, nee na maanaam wutal li nga xam ne wàllu ñaan la. Allo? Ma ne di nga toog ba Yàlla si sa bopp, Yàlla gënal defal la ngeneel. Kan moo am ñaari seex yi seen biir famille?
Sama doom bàjjen.
Pourtant yow moomu di nga mës a seex de, ndax yow rek nga tuuti, nekkoo ponkal, dégg nga?
Waaw.
Te boo seetee sa teint, maanaam tee bu leer nga yore. Alors?
Allo, oui.
Ma ne tee bu leer nga yore.
Waaw.
Waaw, loolu moom am na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Waaye incha Allah góorgóorlu, ndaxte xale nga waaye kilifa nga. Te kii nga xam ne ñaari góor ñi nga xam ne maanaam téye nañu ay doom.
Waaw.
Maanaam koo ci seyal baax na. Koo ci sey, waaye fan yi moom am, fan yi moom danga seyal ki nga gën a kole. Maanaam danga ko mere daal, ki nga gën a kole danga ko mere fan yi. Waaw, parce que li nga bëgg maanaam dalay indiloo ay xalaat. Nee na bu ko defee nag, incha Allah dina doon loo xam ne di nga génne ñeenti nen yu ñor ñeent, nga sarax ko ñeenti xale yu góor, bu ki sarax jigéen bi. Su ko defee rek, incha Allah di nga gis li nga xam ne mooy ngëneel la, dégg. Kontaan naa ci moom. Réseau baa ngi waxtaan ak moom. Ay waay, réseau na bàyyi Sénégal ak na wërngal këpp. Réseau bi fan yii xëgg sonal na ñi trop, sonal la sin sax. Waaw, sonal na ñii de. Du ci téléphone yi, du ci maanaam
Ayca, merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk auditeur bi, nee naa la dellu sil la. Aram Thiaw mi ngi la doon seetal ba seet bi toll fu neex. Ayca, da ngay daal di ñëwaat toujours au 88 628 04 et 14 pour.
Passer en direct ou bien même en hors antenne. Ay ca lu la neex, lu la naqari, ñu daal di koy seet ba mu wasa. Ay ca régie, lu daal di ruus rek nga daal di koy jox. Bu ko defee ñu jox ko Aram Thiaw Laay, borom jàmm laay, borom Ngor, Yoff, Wakam, mu daal di koy seet ba mu wasa. Ay ca ba tey, yow mi bëgg a seetlu te bëggoo jaar ci serveur bi, mën naa ne xaaral ma jël auditeur bi, maa ngi lay revenir tout à l'heure, wax la fi ngay jaar ba mën a jokkoo ak ñoom sans jafe-jafe, sans difficulté, sans jaar ci serveur bi, sans ay gàllankoor. Ay ca ba tey, salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar.
Naka yite yi?
Te yaa ngi nii rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant xam.
Foo ñuy woowee?
Pikine.
Pikine, naka waa diwaanu Pikine?
Waa Pikine ñu ngi nii rek.
Ñi yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg Pikine. At yi toll ci ñaata?
21 ans.
21 ans, bëgg mu leer.
Waaw.
Ayca, 21 ans Pikine, garde ligne bi, ñu jox la borom jàmm lay, maman Aram, mu daal di lay seetal ba mu wasa nekkoolu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Fooy wootee, ñaata at?
Pikine, 21 ans.
Nee na borom wërsëg nga, macha Allah. Li nga toog ba sant Yàlla, taxawal sa gudd fan, naqar ba lay woon ginnaaw. Li ngay jaxasoo bari na, léeg-léeg nga xam bëgg a def dara, day xel bi day topp di werante ba loolu maanaam woon la ginnaaw. Nee na ku góor ki bëgg na la, waaye nag affaire mboot ñu dugg ci biir. Nee na ba tey nga doon nit koo xamante ne macha Allah, koy jëflante na doon góor, parce que boo déggee jigéen ñi fi ngay yaakaaree, foofu lay tase sa yaakaar. Bon nag, sa yaram boobu génneel xorom nga saraxe ko, 3 kilo xorom.
Kilo xorom.
3 kilo xorom, 3 kilo dugub, 3 kilo mboq. Waaw, naanaam dugub bi jigéen a ko moom, xorom bi ak mboq kii, xorom bi ak dugub bi jigéen a ko moom. Waaye nag maanaam dugub bi ñu soxoy pare, nee na maanaam jigéen a ko moom. Muy ñaari jigéen, dégg nga? Nee na soo ko defee, incha Allah dina doon ndam ci yow, parce que doomu aadama boo gis sarax la. Nee na yenn saa yi na nga am ne biir buy metti lay sonal.
Waaw, daf may sonal.
Saay boo buggee maanaam dugg weeri jigéen. Jigéen yi boppam moo sonn. Waaye bu góorgóorlu leen rek di liggéey lu baax rek te bàyyi jow, bàyyi feebarante, nga xam ne jigéen a baax. Waaye mënuñoo maanaam baaxaam baaxaayam sori ndax loolu. Nee na góorgóorlu sa wàllu bopp, dangay musoo sa bopp, soxna si.
Waaw, naa koy.
Bul di nangoo di sol yére yu cëkk takk sa yaram ba sa forma di génne, moytu ko ba téemul. Dégg nga, njàng mi nag ci gën a góorgóorlu waat sa wàllu bopp.
Waaw, jàng bi, waaw.
Njàng bi man nang ci gën a góorgóorlu sa wàllu bopp.
Waaw, man moom la maa ngi ciy kii.
Aram.
Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw.
Waa, léegi dangay génnee li nga xam ne ñambi la, ñambi. Xam nga léeg-léeg nga dem marché, ñambi boo xamante ne maanaam du dagg côté yi foofu.
Waaw.
Côté ñaari côté yi du dagg daal, day am jàppal.
Waaw, xam naa yooyu.
Waa, léegi moom ngay jënd ñeent.
Ñeent.
Boo demee ci borom ñambi yi rek, ñu jaay la ko yàbboyu.
Waaw.
Soo ko defee, dangay wut maanaam ñaari papier maanaam yu weex. Papier tabax yu weex yi.
Maaro.
Bu ci nekk nga teg ko, nga teg ci ñambi bi ci kawam.
Waaw.
Léegi nga ñaan sa soxla, bu ci nekk nga lëmës ko daal ba du feeñ.
Waaw.
Nga jox ko ñaari taalibe yu xees pecc.
Xees.
Waaw, ñu xees, ma ne xees, bu ñu xeesu pecc na seen yaram leer daal.
Waaw.
Nee na bu ko defee, incha Allah dina doon ndam ci yow, ndam ci moom, dégg Nee na maanaam koy gudd fan ngay doon, waaye léeg-léeg biir bi di jaxasoo, nga mel ni kuy neer.
Waaw. Waaw.
Mbaa kuy gaaw a sonn, mbaa ngay mel ni kuy sentir miir daal. Yomb na la de.
Waaw.
Yomb na la de, miir miir.
Waaw, daf maa yomb kay.
Yomb na la de. Il faut nag nga dem hôpital ba ñuy seet sa tension, parce que loolu may indi problème yu bari.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax ju baax? Ne sa naqa dina dem ba jeex. Boo demee, macha Allah, résultat yu leer ñan nga fay jëlee ak jàmm ak salaam, sama gis-gis.
Incha Allah.
Ndaxte hôpital, ndeysaan, gars yi nemetuñu foofu ndax maanaam feebar bi lay. Yaakaar nu la dal rek, boo fa demee, ndeysaan, macha Allah, dalañ naan lii moo la dal, te it dëgg la, parce que nit a ngi faju te xamul sax fu muy fajoo. Ndax garab boo feebar boo xam ne amul garab, maanaam ci feebar bii laa ko gisee man mi lay maxtaar.
Waaw.
Moo tax góorgóorlu sa wàllu bopp, safaar yi nag day metti.
Ah.
Maanaam sa wet bi day metti yenn saa, jàpp ci ndigg bi.
Waaw.
Sa wet bi day metti.
Waaw, day métti.
Jàpp ci ndigg bi yenn saa yi. Waa, loolu foofu lay wax ak yow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, incha Allah dangay gën a góorgóorlu sa wàllu bopp, def ku baax.
Waaw, incha Allah.
Nee na boo ko defee, incha Allah dina doon ndam ci yow.
Waaw, naa ko def.
Waaye li ngay yaakaar muy bari bari na torop. Jëlal daali carax, dangay jëndi jaali carax.
Waaw, daal carax.
Daali carax ngay jënd nga génnee ko sarax.
Waaw.
Soo ko defee, incha Allah dina baax ci yow, baax ci moom.
Waaw, naa ko def.
Parce que léeg-léeg dangay bëgg a doxi dara, day mel ni dara moo la téye.
Waaw, loolu moom am na.
Ba doo mun a dem. Comme nit balaa muy mën a dox, il faut nga jënd daal, il faut nga sol daal, jëndal daal nga saraxe ko.
Waaw.
Boromam nu mu koy solee di dox ay soxlaam.
Waaw.
Say soxla dootul maanaam feyeti daal, il faut nga doxi say soxla.
Waaw.
Dégg nga, loolu da laa gis man, loolu da laa gis. Bébé, lan moo desati?
Wàllum jàng bi rek man moo ma yitteel.
Njàng bi kay moo la war a itteel, ndaxte yaa ngi ci am maanaam li nga xam ne garaat la, ni ma ko mën a waxee.
Waaw.
Njàng bi baax na, mooy sarax njàng daal yooyu ma la jox.
Waaw.
Génnee ko maanaam li nga xam ne sarax la, nga génnee ko sarax.
Waaw.
Nee na bu ko defee, incha Allah di nga am jàmm ci njàng bi, di nga ànd ak gudd fan.
Waaw, incha Allah.
Njàng bi bu ko xalaatee, jàmm rek laa ci gis, bébé.
Waaw.
Waaw, xanaa nga defar yaram bi rek.
Waaw.
Waaw, saay boo amee jot ñëw fii, boo ñëwee rek nga laaj ci Mama Aram Thiaw Laye. Ticket bi 11 000 francs la ak li ngay gànnaayu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, góorgóorlu la, loolu da laa gis ak lanati ma ne ak lan? Allo?
Waaw.
Ma ne ak lan moo des?
Ah.
Lan moo des?
Suñu kër gi temps yi dafa am ay problème yu sew yoo xam ne kenn du comprendre, loolu laa.
Soxna si, toujours nga laajte seen kër googu ay problème. Gis nga loolu, keroog bi ma ko kiyee, dama la ne dangay ñëw Safir, ma am lu ma la defaral, jàmm ne ñooy. Yow bés bu ne yaa ngi laaj seen kër googu, seetkat yi yépp xam nañ la. Dangay fexe nga ñëw fii nag, ñu jàkkaaroog yow, defal la ay bagages yoo xam ne boo demee danga ko fay suul, def fa sarax, jàmm ne ñooy. Jàmm ngay wor te Yàlla dina la ko may, ndax xale bu ndaw nga te nga bëgg ñu juboo. Yàlla na la defal li nga xam ne moo gën ba ñuy juboo ñoom ñëpp, ndax jaaxle nga.
I want you, I need you.
Ayca, merci beaucoup. Waa ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Toujours bu mu jokkoo bi du changé, 88 628 04 14. Ayca régie, lu ñëw rek nga daal di koy jox, bu ko defee ñu jox Aram Thiaw Laye mu daal di koy seetal. Ayca, ba tey ma dalal la mbokk auditeur. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar.
Naka yitte yi?
Ñu ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee?
Maa ngi lay woo Tëngéej.
Waaw, naka waa diwaanu Rufisque ba ñëpp ngi ci jàmm?
Ah, ñu ngi ci jàmm.
Foofu sama féef la, maa ngi cité Tàkko.
Ah.
Foofooy sama saayit.
Ah, loolu la de.
At yi toll ci ñaata?
28 ans.
Ah, 28 ans, Tëngéej, waa Jokkul Kaw, waa Wagga, ah, waa Ngeesu, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, waa Fass, waa Noflaay, waa Fass Conteneur, waa Fass Brada. Ayca, di leen bëgg a baax, waa Thiawlène, miin nga dëkk ba de.
Ma ne maam Kumba Lamb sama xarit la.
Ah, waa Thiawlène, ayca, kontaane naa leen nu ne.
Thiawlène ba ca
waaye tamit Eva, ah, yaay bébé
Nee naa la, nee naa la géej jàmmalaay bi.
Ayca, garde ligne bi ma jox la maman Aram
dong la.
Mu daal di koy seet ba mu
noo bokk bagage yi. Allo.
Allo, allo.
Na nga def ku baax?
Maa ngi fi.
Ça va, di woote fan, ñaata at?
Maa lay woo Tëngéej, 28 ans.
Rufisque. Nee na ba tey mbaa yow sa bopp yaa ngi bégal maam Kumba Làmb. Waa de koy génne ay sarax piir, soow piir, piir diir.
Ñaata bu?
Ñeent rek. Yow boo koy def, incha Allah jàmmal mooy gën a yokk ci yow, parce que yow sa xol dafa rafet. Te boo seetee yow bañkat nga de.
Ah.
Ma ne boo seetee bañkat nga, doo yab nit waaye kenn du la yab.
Waaw, noonu la.
Sa alal maanaam du la booleeg doomi aadama ci kaw boromam bu ko doxee nu mu ko war a doxee.
Waaw, waaw.
Mu ne dangay am, waaye sa am-am maanaam pour mu toog, loolu mooy problème, jaaxal na la torop.
Waaw.
Parce que lu dugg rek day mel ni day yàkkamtey génnaat sa loxo yow.
Waaw.
Waaye sa fit bi ci boppam maanaam day am bés boo xam ne maanaam du dal daal. Fit bi moo dul dal yenn saa yi.
Waaw, noonu la dafay am.
Yenn saa yi nga mel ni maanaam dañ la laal te gisuma ko la laal de. Yow sa bagage ci boppam moo day waar, ci ndox la ne. Léeg-léeg mu lay laaj maanaam ay bagage sarax. Waaye day mel ni yow danga koy xam di xaw di tànqamlu, parce que dangay jékki-jékki dara moo nekk ci nopp bi di la naan joxe lii.
Waaw.
Waaye bu ko defee danga koy tànqamlu, fekk nag ndeysaan ginnaaw Yàlla ak baaxaayam moo ànd ak moom ba mu di la déy ni joxel ma sarax bi nga mun a am mbégte, ma am mbégte.
Waaw.
Yow kenn du la liggéey, waaye bul jéemal kenn dara.
Waaw.
Ndax yow boo jéemalee doomi aadama dara day ñëwaat si yow.
Waaw.
Waaye borom bu la jéemalee dara it, lu mu gis moo tooñ boppam de, parce que yow doo tooñ.
Waaw.
Yow xam nga yow doo tooñ.
Man moom du ma tooñ kenn.
Yow bari woo wax sax, taloo kenn, gaa yi la tal waaye taloo kenn.
Waaw, waaw.
Yaa ngi dégg, comme doo tooñ doomi aadama nag, bu tal li nga xam ne nga aar sa bopp.
Waaw.
Di saraxe saraxe aar baax na.
Sarax boo koy convoqué maanaam sa biir kër di ko togg di ko joxe foofu baax na torop, parce que nit bu sañoon doo génn di dox ba sonn doog a am loo sutural.
Waaw.
Bon maanaam wasak bi mun na la ñëw bu Yàlla indi la ko sa biir kër. Nee na yenn saa yi nag nga tëdd, yenn saa yi yax yi di metti mbaa yow sa bopp nga jékki-jékki, macha Allah, ci journée bi. Nee na maanaam xale bu góor bu tuut tànk kooku lu mu bokk ak yow wala sa dooma? Allo?
Non, gisaguma ko de, mun na nekk te man damay bari ay xale ñu may jege quoi.
Waaw, di nga ko mos a gis, kooku sa mbokk lay doon, li ma lay wax nii, dégg Waaye loolu boo amee, macha Allah, na nga jënd yére nga jox ko ko xale bi.
Waaw. Waaw.
Bëgg na la te dala ñaanal, day saraxe, waaye day sarax ay xale yére ak daal.
Yére ak dàll.
Waaw, yow maanaam sa bidéew yëpp xale la, da nga bëgg xale te xale di laa bëgg ñi la xam.
Waaw, noonu la de, noonu moom dëgg la.
Dégg nga, bon nag il faut ngay wut seeni sarax nga leen di neexal, te it mën na seet yenn saa yi nga sarax ay jën, jën baax na trop ci yow.
Jën kan laa koy jox?
Jën yi maanaam jox ko jigéen, jën yeeg tamaate njàmb nga jaxase ak xorom bi nga jox ko jigéen, dégg nga?
Waaw.
Soo ko defee, incha Allah, Yàlla dina la jàppale ci lu bari.
Waaw.
Waaye seen xel dina mos a dem ba woon a ginnaaw. Ci instant bi yaa ngi xalaat ndax gudd fan dina am wala lu am. Nee na maanaam di nga toog ba sant Yàlla, di nga toog ba ànd ak gudd fan ak wér.
Waaw.
Te ba tey ma lay dooli ne yow sa bopp, macha Allah, danga am fan yoo xam ne ngay am lu, waaye fekk nag dara ñoru ci yow pour maanaam wàllu xam-xam.
Waaw.
Yow da ngay tëdd ba guddi du gis lu bari, waaye bu ma setee dangay mel ni lu fàtte. Bari na lum lay dal ku baax.
Waaw.
Guddi gi doo nelaw.
Parce que damay
Ah, bariwul de. Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Loo wax léegi yooyu bare?
Ma ne.
Ah.
Su ma damay télé yow samay bopp dañ métti, xaw ma lan la.
Déggoo li ma la wax? Maanaam yow sa bopp du liggéey moo ne ci yow, waaye yow da nga nekk nit koo xam ne nit ki bët nga daal. Maa ngi dégg, nit ki bët nga. Dégg nga wax ju baax?
Maa ngi lay
Maanaam ay bët ñoo la sonal, ay làmmiñ ñoo la sonal. Yow nitu làmmiñ nga, moo tax il faut nga nëbbu sa bopp bu baax.
Waaw.
Du yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Soo ko defee, incha Allah, dina doon loo xam ne ngeneen lay doon ci yow, waaye ci jamono bi jaaxle nga torop.
Waaw, te moom instant bi moom su ma man maa ngi xalaat su ma war a def ba nekk si dara nag.
Loolu macha Allah, il faut nga dox ko, liggéey ko. Te it macha Allah, boo fekkee ne am nga jot boo xam ne ci biir bés yi am nga bés boo xam ne ñëw nga ñu jàkkaarloo, nga laajte Mama Aram Thiaw Laye, ticket bi 11 000, 11 000 francs ak li ngay gànnaayoo.
Waaw.
Toujours nag 3 heures lay waaj, parce que 8 heures fii la may fekk. Nee na boo ko defee, incha Allah, dina am lu bari loo xam ne dinaa la ko génne ci wàllu seet bi. Nga dem defi ay sarax. Yow sa genn yëpp sarax la, du li ngay paccax paccaxee di sangu.
Mais man sama yaay dafa génn àdduna, mais daf ko doon gént bu baax, daf may jege trop, xaw ma lan la.
Allo, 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 sa yaay anamu, dafa génnoon?
Dafa génn àdduna, mais man ko gént bu baax di ko xalaat, xaw ma lan la ba léegi.
Oh.
Mu ci moom nag.
Waaw, xam nga.
Te léegi maa ngi koy xalaat rek.
Ndeysaan, Yàlla na la Yàlla doole sutura, feere sa xol. Ndax am na ñoo xam ne taluñu seen waajur yi. Boo demee ba nga xam ne Yàlla def na sa baax ba nga tal sa waajur, xam nga ne maanaam sowetaas si àdduna rek moom ngay gis. Mère bi nag dinga ko mos a jur. Am na sarax yu muy laajte it. Waaw, wàcceel ko kaamir, mun nga ko wàcceel kaamir wala?
Mën naa ko def su ma amee doole, su ma doole.
Incha Allah, Yàlla mun na ko, waaye balaa booba jëndal alxuraan, alxuraan maanaam biibir nu mu toll rek, nee na nga jox ko koo xam ne jàngale biir alxuraan.
Ma jox ko ko ah.
Nga jox ko maanaam koo xam ne danga ko war a sarax, góor.
Ah ok, am problème.
Góor boo xam ne da koy itewoo, foo ko fekkee rek mu ngi jàng alxuraan laa wax de, waxuma góor goo toog ci garam place ya.
Waaw.
Mbaa dam yeeg mbaa mariage, yal na Yàlla musal ci góori mariage ak góori dam yi.
Waaw.
Nee na ba tey boo ko defee, incha Allah, dina doon mbég ngene ci yow. Nee sa naqar dina mos a dedu, te gis na sarax bi ngay joxe noonu, di nga sentir yow sa bopp xam ne joxe nga lii, dégg nga?
Waaw.
Yaa ngi leen fekk mu ñu toog, nga yëkkati ak sa yarute.
Waaw.
Yëkkati li nga xam ne maanaam garab bi joxe ko. Nee day dem yenn saa yi ba nga jaaxle ko, ba nga danga koy jaaxal. Bon, bu ko defee, bu fekkee jege nga ko rek di waxtaan ak moom, dina dem ba lu mu dund bay jël xale yooyu di ko dajale. Incha Allah, yow di nga ci am lu leer nañ.
Waaw.
Di nga ci am lu leer ñaan, dégg nga?
Waaw.
Bu ko defee nag, maanaam wutal ñeenti mbuusi soowi caakre, bàyyi sa wëndeelu bopp bi, Saliou.
Waaw.
Ba soowi caakre, incha Allah. Dafa am lu ma doon xalaat rek pour jox ko kii. Loolu de.
Dangay nelaw.
Ñeent, non, non, non. Ñeenti mbuusi caakre. Yow jàmbaar nga nekkal de, nelawuma de, dafa am fu sori fu ma jëlee ci Sëñ Saalum. Ay sa yi ngay def. Yaa ngi dégg?
Nelaw en direct.
Waaw, nee na bu ko defee ñeenti mbuusi caakre yi ak ñeenti mbuusi galaas. Nee na nga yëkkati bu ne nga jox ko jigéen, jigéen bu mag.
Bu yëkkati termisu café laay teg fii.
Macha Allah, bu ko defee, incha Allah, nee na boo ko joxee ak banaana bi, di nga gis li nga xam ne maanaam lu ratax lay doon ci wàllu am-am bi nga xam day dëgër. Borom baax la nag, ndeysaan. Sëñ Saliou. Su ma defee nii rek, xamal ne am na lu ñu may déy ba lu may jëlee. Kon doo ma comprendre. Te man ma comprendre la. Bàyyi
Pour man da ngay, pour man da ngay nelaw nag.
Non, non, non.
Ndax des fois nga ni nii ba bopp bi xaw a ñëw.
Yow sànq nga doon nelaw nii, bàyyi la ci biir, bàyyi sa yi ngay def.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Noonu rek la. Ayca, lu la neex, lu la naqari, ñu daal di koy seet ba mu wasa ci la Bande FM 96.6, la radio leader, la radio pas tout à fait comme les autres radios, rajo bi jël temps yëpp jox ko auditeurs yi, ak muy Safir FM. En tout cas, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, chers auditeurs. Ayca régie, lu ñëw rek nga jox ñu ko. Yow mi woo tamit, bëgg a jaax ci serveur bi mu saturé, mën ngaa jaar ci beneen buntu ba. Dama ngay envoyé 11 000 francs ci numéro bi ma lay jox, 77 612 39 69, wala nga envoyé ko ci 77 328 89 23. Bu ko defee ñun bu ñu ko jotee rek, ñun ñoo lay woo, jox la kàngam gi nga bëgg mu seetal la. Ba tey ma jël beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Bu baax, maa ngi lay siyaare. Naka yitte yi?
Maa ngi ci jàmm.
Jàmm yàgg. Fooy wootee?
Kër Massar.
At yi toll ci ñaata?
Waaw, kër 25 ans.
25 ans, Kër Massar. Garde ligne bi, ñu jox la maman Aram Thiaw Laye, mu daal di lay seetal ba mu wasaa borom jàmmalaay ne ko allo.
Maaleykum borom, noo def?
Jàmm la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Ñaata at?
Kër Massar.
Nee na il faut nga génnee ñeenti ndab yi, maanaam li nga xam ne ceebu ginaar la, dina mun.
Aram, lii bu fa ñu tëj ko, ngelaw bi quoi.
Ma ne dina mun laa wax. Ndeysaan. Nee na bu ko defee, incha Allah, ñeenti li nga xam ne booli ceebu ganaar.
Waaw.
Ganaar bu ne duñ ko dagg.
Waaw.
Bu ne lu mu lay doon, bool bu ne nga teg ci maanaam benn ginaar.
Waaw.
Ñi nga xam ne sukk nañu.
Waaw.
Ñoo koy xel di ko suturaloo seen bopp, di ko dagg.
Waaw.
Ba tey ma lay wax ne loolu saay bu amee.
Waaw.
Incha Allah dina doon ngëneel ci yow, ngëneel sa wàllu gox.
Waaw.
Ngëneel ci mbokk yi, te jàmm dina am seen diggante.
Amiin.
Te ñoom yépp di ngeen booloo muy benn, te yow looy yootandiku.
Amiin.
Dina doon loo xamante maanaam day ànd ak jàmm.
Amiin.
Nga gaaw koo jot.
Waaw.
Te kenn du la ko xañ, waaye xañ bi jóge ci Yàlla nag bu amee kenn mënu ca dara.
Waaw.
Dégg nga wax ji bu baax?
Ah, dégg naa ko.
Nee na borom wërsëg nga, xale nga, waaye nag góorgóorlul, parce que xale nga waaye kilifa nga de.
Waaw.
Bul xeeb sa bopp, amagoo soxna de.
Non, non.
Nee na macha Allah, sa xel sax nekkagu ci, xëy na ci tukki ak maanaam wàllu alal rek nga bàyyeegum xel.
Waaw.
Am na koo nekkal nag, yaa ngi ànd ak moom.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla mu jël yaakaar yëpp teg ko ci yow.
Waaw.
Bu ko tas, bu tas yaakaaram, te yenn saa yi da ngay am ñaari xel ci moom.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na kay.
Ñaari xel am yenn saa yi, te moom amatul ñaari xel, jël na àddunam yëpp jox la ko.
Waaw.
Amul keneen de, yow la am.
Waaw.
Bon nag jàppale ko kii, boo ko takkee it, macha Allah, seen diggante.
Waaw.
Waaye sarax yi ma la wax nii, bu génnee rek di nga kontaan, di nga sentir ne génne nga ceeb ak ginaar.
Waaw.
Nee na ba tey, macha Allah, ngay war di saraxee di nga xam ne sànqal la, sànqal, xam nga sànqal?
Sànqal, waaw, xam naa ko.
Mooy ñeenti mbuus yi, benn 250 lay jar ci bitig yi.
Waaw, xam naa ko.
Nee na danga ciy jënd ñeent.
Ñeent, waaw.
Nga jënd paquet suukar, jënd soow bu bari. Nga yëkkati ko jox ko yaay Seex.
Waaw.
Soo ko defee, macha Allah, lu mu ciy jënd, lu mu ciy togg rek dootul dolli ci ñaxam.
Waaw.
Yëpp sa xaalis la koy kiyee motali, dégg nga?
Waaw.
Te buñ ko lekkee pare.
Waaw.
Maanaam raxasu bi.
Waaw.
Danga koy wis ci biir kër ga.
Waaw.
Li ci des nga toqal ko, def ci xorom tuuti.
Waaw.
Nga nugal ndox boole ko ci biir, nga dem sangoo ko.
Waaw.
Waaye bu ko sangoo foo xam ne sobe la. Dégg?
Waaw.
Soo ko defee, incha Allah, ndam ci yow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, saxal lu muy werante baax bari na.
Waaw.
Sa xel dafa dul toog, maanaam ni nga amee jàmm ni ñuy jógee, waaye bu fekkee pare nga rek, yaa ngi commencé di teg. Defee lii ndax dina def lii, mbaa bu ma defee lii ndax dina baax. Loolu rek moo la xaw a sonal. Bu ko defee nag, macha Allah, sarawaan bi daal su wuyu si. Di la jaxale sa dami yax yi, dami yaram bi. Saa sa xel bi. Mu ne loo yaakaar mu tas.
Waaw, dëgg la de.
Waaye Yàlla dina jàppale, dégg nga.
Amiin, amiin.
Góorgóorlu. Lan moo des jawrin? Ma ne lan moo des jawrin?
Lan moo des? Non, par rapport ak liggéey beeg yooyu noonu.
Waaw, place yi baax na, waaye léeg-léeg nga génnee gerte xot ak gerte kemb de.
Waaw.
Gerte xoto bi moom, maanaam pot bi mooy kilo 800 la.
Waaw.
Gerte kemb moom 10 dërëm, 10 dërëm nga jënd ci ñeent. Boo ko defee, incha Allah dina baax de. Nee na macha Allah, ndeysaan sama càmmiñ.
Ayca, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, dañuy daal di dem service commercial. Ayca, on vous revient tout à l'heure.
Vous voulez devenir animateur professionnel? Venez à la radio Safir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21. Ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement pour ceux qui ont les moyens. Ceux qui ont des difficultés pour payer mensuellement peuvent être pris en charge durant un an et pourront rembourser après recrutement en fin de formation. Tous les niveaux sont acceptés. Seul le talent et la volonté nous intéressent. Alors, venez, nous vous tendons la main. 88 628 04 14 à Dakar pour vous informer. Une formation pratique en hors antenne, en direct et dans les studios régionaux.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Asalaamaaleykum mbokki auditeur u Safir FM Dakar, man Ndella Madior Diouf maa leen indil lu baax, lu nar a baax ci seen wér-gu-yaram. Man mii moom laay jëfandikoo. Phytothérapie, maanaam pecc ci ay plante, dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci wér-gu-yaramu nit. Dama décidé nag développé ko bu baax fii Sénégal. Rajo bi di leen di jaay ay ngun-ngun, ay citronnelle, ay mbor-mbor, bépp plante bi nga xam ne dafa baax ci wér-gu-yaram. Soo leen ñëwee fii ci rajo bi wala ñu yóbbu ñu mun na leen ko envoyé tamit, day fekk ngeen fay ko par transfert d'argent, da ngeen ko mën a jëfandikoo. Bu leen xeeb suñuy plante yi, plante yi dañu baax ci wér-gu-yaram. Man mii docteur laa, médecine laa def, waaye li su bëri plante yi lay utiliser di faju, di wàcc sama tension.